Ajjuma 22 ci weeru mai atum 2020, ñu leen di dalal ci seen beneen numéro bu Miroir Covid 19, niñ koy baaxoo di defee saa su ne. Tey ji 22, ni ma ko waxee, Sénégal am na 97 yokku ci ñi amoon mbas mi ca yooyu jamono itam 60 wér nañu ba ñibbi ci bésub tey bi. Ci 97 yu bees yooyu lee, 83 yi ay cas contact lañ, 14 yi di ay cas communautaire. Ba leen xoolee itam ñàkk seen bakkan, lim bi yokku na, fi mu ne nii ñu ngi ci 33. Ñi nekk ci am pàcc moom ñu ngi ci 1564. Ñi wér ñoom ñu ngi ci 1311. Carte bi teem dara soppeeku ci. Matam, Kaffrine la ak Kédougou, ñoom ñoo muccagum ci mbas mi. Miroir Covid 19 ci Télévision Futurs Médias, dañu koy doore mbokk yi ak Médina ak ndaw ya fa nekk taxawal kuréel di peeko Sénégalub ñëpp. Dañoo wàcc nag ci mbedd yi, waxtaan ak askan wi, ñaax leen ci jàngoro ji ba noppi itam jox leen ni matukaay ngir ñu mën koo moytu. Maymuna Njaay moo xëy doxantul ñu fa. Maymuna, ñu ngi lay nuyu.
Dal leen ak jàmm soxna Faty, ginnaaw biñ la nuyoo. Tey nag dañ leen a demal Médina. Médina nag, bu ñu fàttalikoo ci jamono yi ñu weesu, ndaw yi ñoo génnoon ci mbedd mi doon défier autorité yi. Liñ doon def nag, image boobu tax ba benn kuréel juddu. Kuréel gii nag ay ndaw la, li ñu bëgg rek mooy gën a ñaax seen askan. Liñ ko jaaralee mooy jël ay masque di ko jox askan wi, ba ci sax ci transport en commun yi dañ leen koy jox ngir nag xeex bi kenn bañ a dem ñu des. Ñu déglu kenn ci ñoom, mu ngi wuyoo Alassane Diop, mu wax ñu fan la initiative bi jóge.
Feebar bi nag ñëpp la metti, comme ñu dëkk Médina, donc dafa métti si ñun, métti ñun. Bu ñu déggee ay cas daf ñuy xaw a traumatisé. Aussi Médina aussi am na image bu baax bu ñu véhiculé, c'est pas que rek comme tout au début booy Médina yi di génn ci couvre-feu et tout. Donc ñun voilà, pour wane bonne image yu Médina, voilà, ñu ngi nii respecté barrières yi, xam nga, di joxe ay masque, distribuer ay gel. Donc voilà, loolu juste rek pour wane am Médina aussi am na ay jeunes yu positif daal.
Dañoo wax Sénégalu ñëpp, moo tax ndaw yi am ci njàppandalu ñi nga xam ni ñoo bàyyeekoo Médina dem tey ji bitim réew. Looloo tax nag Ousseynou Mbaye di ñu wax anal pexe bi fan la soxeekoo.
Ay xale yu am Pastef yu ànd takku ñoo boole seeni xalaat ak seeni doole ak lépp fas yéene taxaw pour bokk ci li nga xam ne moom la ñuy xeex ci dëkk bi muy jàngoro ji. Ñu defar seeni masque ak seeni gel ak seeni xéewal di ko jox doomu aadama yi, surtout rawatina fii nga xam ne mooy fief bi di Médina. Nga xam ne Médina danoo weex donc lu nu wax nu ne Médina, kon Médina dañu am ñun pour jàpp ci xeex bi. Never give up.
Li nga xam ni tey jii nas nañ ko, bëgguñu mu yam fi, ndax kat bëgg nañu ci social bi ñu gën cee bay seen waar. El Hadj Cheikh Mbaye moo ñuy wax ana fan la ñu bëgg a jëm.
Ñu doon ay citoyens sénégalais de bonne volonté comme ñëpp, tàmbalee ca président de la république ni mu ko defee, ak ñu doon ay bonne volonté jóg taxaw ci masque yi ak coronavirus bi nga xam ni tey fi ñu toll dafa lëmbe àdduna, moo lëmbe àdduna, doon jàngoro joo xam ne kenn xamul, kenn mënu koo gérer pour l'instant, ay moytu rek moo ci am. Ñu doon nag ay waa Médina, doon ay sénégalais de bonne volonté, jóg taxaw comme ñëpp, joxe su def suñu participation, suñu wàll ci réew mi, parce que tey képp kuy doomu Sénégal war nga taxaw ci lii, war nga cee bay sa tànk.
Ñu leen di fàttali ngeen respecté mesure barrières yi, distance bi ngeen topp ko, di déglu xibaar yi nga xam ni mi ngi bàyyeekoo kër docteur. Tey jii nag lii lañ leen indiloon ci miroir Covid. Kon nag ba beneen yoon.
Maymuna Njaay ca Médina, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Mbokk yi, doxantu ba tey ci biir réew mi, dem ca Louga. Loo xam ngeen ne Louga ci boppam, département bi rawatina commune ba, mbas amatu fa, ndax ñi ko amoon ci ab lim faju nañ ba wér ba dellu ci seen njaboot. Fi mu ne nii kay ñu jébbal lengee ñoom ñooy waa Linguère, ndax foofee ñu nga ak 6 ci ay cas. Lu ci mën a am ca département boobu lee ñu ngay wàccal ibiteb l'école ca Njàmbur. Thierno Fall ma fa toogal Télévision Futurs Médias. Thierno, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Soxna Fati, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi, am mbégte dellusiwaat def ab tënk ci jàngoroy coronavirus fii ci diwaan gi. Nga xamee ni tey mën nañoo jàpp ni département bu Louga, rawatina fii ci commune bi nga xamee ni fi la jàngoro ji tàmbalee woon, amatuñ benn kaawu coronavirus, ñëpp wér nañ ba ñibbi seeni kër. Waaye nag fii mu tollu, département bu Linguère moo jël lenge yi ak 6 cas yu nga xamee ni testé na leen positif ba di leen faj ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Soxna Fati, ñu wax ci leneen jëm ci ubbiteb école bi nga xamee ni ñu ngi ko fas yéene amal le 2 juin fële ci commune bi ngii di la. Ñoom kilifa yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Li nga xam ne ñoom lañ bëgg pour buñ ko defee, enseignants yi ak élèves yi mën na daje ci école boobu pour mën a jàng jàng bu mucc ayib. Loolu aussi bañ ko jàngatee, xool ko commune bu nekk li nga ci war a def, maanaam classe yi nga xam ne ñoom ñoo war a tijji, nekk ay classes yoo xam ne ay classes d'examen lañ, ñaata lañ, xam nañ ko, xayma nañ ko ba xam ko. Li ci am solo ba am solo mooy ñoom seen li ñu bëgg a def dañ koy def, waaye dañuy respecté li nga xam ne moom la waa kër docteur wax.
Waajtaay loolu nag, kii di Djili Lo di ab conseiller municipal ci commune bu Ngidi la, moom itam dugal na ci loxoom bu baax a baax, jënd ab lim bu takku ci ay masque ak yeneen produit, daal di koy jébbal autorité yi.
Ci biir loolu it ñu xalaat ni ci dëkk yi, ndax jàkk yi commencé nañu ubbi ak jumaa yi, ñu mën leen ci jàppale ñoom it ci wàllu masque ak yooyu.
Kon soxna Fati, ci kàddu yi lañ leen di tàggoo, di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.
Thierno Fall la woon ca diwaanu Njàmbur, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wutali Bawal, diggante Mbàkke ak Touba, fekk fa Mouhamed So Diop. Taxaw seetlu bi Croix Rouge la àndal bu nekk ca département bu Mbàkke. La ñu gis rek mooy ñu ngay jàppale askan wi ci xeex jàngoro ji, rawatina daara yi ca Touba. Mouhamed So Diop la ñu fay fekki.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen jàmm fii ci diwaan bu Touba ak Mbacké. Ànd ak yéen tey ci seen numéro bu miroir Covid 2019 ak waa Croix-Rouge départemental bu diwaan bu Mbacké. Gannaaw ndimbal yi ñuy amal ci askan wi di leen jàppale ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi dund couvre-feu, am na ay jumtuwaay yu am solo yoo xam ne jagleel nañ ko daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département bi.
Ndimbal li nag du guléet, ndax Croix-Rouge sénégalaise yàgg na di ko def, ndax lii mooy njëriñam, lii mooy rôlam, lii lay def ci ay askan wi. Kon tey su ko defee fii ci Touba, def ko koo xam ne nii ñëpp xam nañ ne ku jàmbaar la ci wàll wi di jàng alxuraan, jàmbaar la ci liggéeyal Serigne Touba, jàmbaar la ci taxawu xele. Wax dëgg yàlla, kon fii mu ko defee mooy fi ñu ko war a defee. Suñ fi ñëwee rek dañoo gis ne daara lii mooy daara. Daara mooy nga toppatoo xale ci cet, daara mooy nga toppatoo xale ci yar, daara mooy nga toppatoo xale yi ci éducation ak ci xam-xam, te loolu lépp fekk nañ ko fi. Donc wax dëgg yàlla day wane ne Croix-Rouge fi mu war a teg tànkam, fi mu war a teg loxoom ki ñu jàppale ndimbal gis na ko, mooy fii ñu nekk, donc ci daaraay soxna maam Bousso Mbacké.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii moo nekkoon li ñu leen andiloon ci seen miroir Covid 2019 ci seen numéro bu tey. Di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah.
Mouhamed Diop ci Touba Mbacké, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Jéego yu ni mel foofee ci Touba itam moom lañ demmeeku ci diwaanu Thiès kaay. Xam ngeen ne fan yi ñu génn ñu ngi leen doon wax lu jëm ci wàllum waañu daara, ndax xam ngeen ne daara yeeg gune yi génnatuñu woon ba mën a yalwaani, moo tax ñu daan togg di leen yóbbul. Loolee itam ma nga fay wéy ba tey ca Thiès. Cheikh Anta Diop la ñu fay fekki. Cheikh Anta.
Ñu ngi lay nuyu bu baax tey fii ci diwaanu Thiès. Ginnaaw fan yële ñu amoon ay reportage yoo xamante ne defoon nañu ko ci waañu daara yi nga xamante ne ki nga xamante ne moom mooy maire Thiès di Talla Sylla moom moo ko initié. Tey jii nag dañuy fas yéene dem fekki leen ci daara yi, dañ leen di yóbbuli ñam yi, taalibe yi ak ñi nga xamante ñoom ñooy sëriñ daara yi di xaar. Bi ñu ko jotee nag mu nekk mbégte ci sëriñu daara yi.
Xale yi nga xam ne seen kër daara la nekk, daara yalwaan, te seen dund daan jóge ci la ñuy wuti ci kër yi, ñooña buñ leen nee nañu fatu, dañ leen a war a jàppale ca fatu bi ngir fatu bi bañ a doon loraange ci ñoom. Loola lañu toog def waañu daara. Bu mbas mi jeexee nag, te yàlla na gaaw a jeex incha allah, bu boobaa ñu bëgg seet nu ñuy wéyale waañu daara. Loola nag mairie da cee war a dugal loxoom, état war ci dugal loxoom, entreprise yi war ci dugal seen loxo.
Jël lu mën 4000 taalibe ak nangam ci biir kees, bés bu ne ngay togg ak yekk, di rey ay nag, di rey ay ginaar, di togg ay mbana lu mat 60 mbana ak nangam, bés bu ne di ko def. Wax dëgg yàlla, monsieur le maire, ñu ngi lay sant yàlla bu baax, di la sant yàlla.
Waaw, gis nga ñoom lu ñu rafetlu la muy ñam yi nga xamante ne maire Thiès Talla Sylla da koy togg di ko dugal ci daara yi. Xanaa di leen jox daje suba ak jàmm ci waxtu wi.
Cheikh Anta Diop ca Thiès, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, wutaliwaat Bawal bi yoon ca Njaareem la ñuy jubali, fekk fa Mouhamadou Moustapha Ndiaye. Taxaw seetlu bi mooy xam ngeen ne luuma yi am na ñu ci ibbiwaat gannaaw ba njiitu réew bu Sénégal yëkkee ay kàddu jëmale ko ci askan wi. Foofee nag ca diwaanu Njaareem nee ñu dañuy ibbi luuma yi, lu mën a nekk la, waaye nag faaw ñu gën a taxawu ci mesure barrière yeeg dandante beeg fexe rek ba ñi nga xam ne ñoom ñoo fay ñëw ñu sàmmonte ak ni ko kër docteur bëggee. Ca Njaareem Mouhamadou Moustapha Ndiaye la ñu fay fekk. Mouhamadou Moustapha, nuyu nañu la.
Soxna Faty, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk téléspectateur TFM yi seetaan waxtu bi, di am mbégte saa su ne di teewaat ci biir émission Miroir Covid 19. Gannaaw bañ toogee ab diir bu xaw a yàgg dakkal seeni activité, lu may ci réew mi tàmbaliwaat nañ di yëngu. Marché Ndoumbé Diop bu Diourbel, alxames fu ne la nit ñi di jógee pour teewee li nga xam ne moo di luuma bi. Looloo waral équipe municipale bi ci njiitu meeru dëkk ba amal opération coup de poing jëmale ko ci marché yi ak ci dara.
Dans un premier temps, joxoon nañu quand même 10 millions pour ñu mën a jënd ay gel ak yooyu yëpp. Donc joxoon nañ tam ci daara yi pour jàppale leen, mais aujourd'hui ñu ngi jël benn plan d'action pour que chaque daral boo dem, marché boo dem, képp ku fay dugg nga sol masque, nga raxas sa loxo, sooy génnaan nga raxas sa loxo, ñu jox la ay masque. Ndax loolu aussi mooy tax tamit distanciation yi ñu mën ko respecter, def ci communication ak délégué de marché yi ak délégué yi daral yi. Virus bi mënut ñoo toog bañ a liggéey, kon il faut ñu commencer nag di dund ak virus bi, mais quand même ñu jël ñu changer seen comportement. Kon di invité ñëpp aussi ñu changer seen comportement par rapport ak nañ doon doxee, di raxas seen loxo, di takk ay masque, en même temps encore surtout di respecter distance yi nga xam ne moom la yoon wax.
Maire moom ak préfet, wax dëgg yàlla ñu ngi ñu jàppale. Parce que ñu ngi seetlu fii daral Jurbel, manoon nañ ñoo buub ñun ñëpp ñu yóbbu suñuy jur, wante dañoo muñaloon bi mu gënee tàng. Ñu ngi koy ñaan nag pour li ñuy respect ki ñuy defar ci marché yi, moom it ñëw fii ñu defal ñu ko, ñu pompe ko, parce que fii service d'hygiène war na fi ñëw pompe ñu si yooyu ak ñu fi nekk lépp dafa salte.
Liggéey boobu nag ñu ànd ci ak waa police, ñu leen di jàppale ci sensibilisation ak yenn saay di verbaliser ñi nga xam ne dañuy jalgati mesures yi. Soxna Faty, loolu moo nekkoon li ñu leen indiloon fii ci département bu Diourbel, jëlee ko ci luuma bi, jëlee ko it ci daral bi. Amdi Fall moo nekkoon ci caméra bi, Cheikh Seck ci montage bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye ci kàddu gi.
Mouhamadou Moustapha Ndiaye ca Njaareem, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Ngeen taaxirlu ñu dellusiwaat yeggali Miroir Covid 19. Xibaar yi ñeel mbas mi ca biti réew dañu koy doore ak gànnaar. Foofee taxaw seetlu ba nu fay waxtaanee muy nguur ga ci boppam moo jël ndimbal jagleel ko ña dëkk ca dëkk ba te duñu doomi réew ma. Bu nu ko waxee nag doomu Sénégal yi ca la ñu bokk, ba tax na itam kuréel ga leen lëkkale rafetlu na li ni mel. Ca réew Mauritanie, Mohamed Diop lañ fay fekk. Mohamed, ñu ngi lay nuyu.
Fatima lay Faye. Tey jii nag réew Mauritanie nag daa jox ay ndimbal étranger yi nga xam nag ñoo fi ne te mu bokk ci doomi Sénégal yi nga xam ne nag mbas mi da leen a indil ay jafe-jafe. Ndaw si ngeen di gis di doomu Sénégal, moom di sant rek bu baax a baax ginnaaw bi mu amee nag ci ndimbal li.
Ñu ngi sant yàlla bu baax, di sant di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant président Mauritanie bu baax, ndax mbir mi bi mu amee ba tey gis nañu jàppale bi. Ñu ngi leen di sant, di sant président bi bu baax, di sant président sénégalaise bi. Lii wane na ni sénégalais ak Sénégal ak Mauritanie benn la.
Ndimbal li nag ñu ngi ko jaarle ci loxo kër gi di Taazour mi nga xam ne nag day dimbali rek néew ji doole ji. Ñu déglu kii di Samba Salem mi nga xam ne nag moo jiite kër gi. Ndimbal li ñu ngi koy joxe ànd ceeg ministère bi yor wàllu biir réew mi ak commissariat à la sécurité alimentaire ak kuréel yi ëmb étranger yi fii ci réew mi. Li nag kuréel gi ëmb doomi Sénégal yi ne fii nag jàppe ko lu rafet ba tax kii di Souleymane Ndiaye nag di vice président bi moom yëkkati ci ay kaddu.
Que ce geste nous va droit au cœur et que tous les autorités sénégalaises sont.
Sunu xool sedd na, yëgal nañ ko sunuy kilifa Sénégal te dinañ leen ko feddaliwaat.
Di leen xamal ne ndimbal yi dina àgg fi ngeen ko mébétee, dinañ ko jox ñi ko gën a yeyoo ci ñun.
Inch'Allah, pour que ça aille vers les populations les plus démunies parmi nous.
Kon ñu yem fii rek ba ëllëg ak jàmm.
Mohamed, jërëjëf. Ñu des ba tey ci dendo Afrique bi, wutali réewum Côte d'Ivoire, fekki fa Cheikh Ibrahima Fall. Tey itam dem na xool doomu Sénégal ak mbas mi na mu leen laalee. Bokk na ca yam waxtaanee doomu Sénégal ya nekk ci réewum Côte d'Ivoire di yëngatu ci càmm gi, ñeneen ña ne ca lu jëm ci wàllum mécanique. Ñoom ñëpp ne liggéey bi dafa xaw a tagga témbe ca Côte d'Ivoire. Cheikh Ibrahima Fall la ñu fay fekki. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi ziar soxna Faty, di nuyu sunuy téléspectateur. Tey ñu dellu siwaat fii encore ci beneen secteur, muy secteur élevage. Ñu fekk fi suñu mbokkum sénégalais mu di ci yëngu, di El Hadj Gakou, nekk fii ci diggante commune bu Gonzague ak Grand Bassam.
Di yëngu nag ci mbirum jur, élevage daal. Voilà, yàgg naa ko def et puis yàgg naa ci daal, macha Allah. Mais fi mu ne ak coronavirus bi, xam nga bu njëkk daan daayira yeeg màggal yeeg journée xasaayid yeeg yëpp dama leen jaay ay nag. Ah, mais nag dafay ralentir na trop trop trop, ndax fi mu ne nit ñi liggéeyuñu, société yu bari tëj nañu. Même fii ci man sax, ñi fi doon liggéey huit personnes lañu, mais fi ne ñett dong laa fi des, ñoo fi des. Même korité gii di ñëw, korité gi bu njëkk bi heure yi am naa commande yu bari, mais pour le moment ralenti na. Voilà, loolu daal mooy problème bi, mais Yàlla baax na.
Soxna Faty, bi ñu jógee secteur boobu, ñu dalaat ci beneen kii di ab sénégalais di yëngu ci wàllu mécanique ak li nga xam ni mooy tôlier, ñu di ko wax Modou Sarr. Ñu fekk ko ci garage am mook ay bokkam.
Di leen xamal ne wax dëgg Yàlla, ba corona bi commencé ba léegi, suñ liggéey bépp a taxaw. Amatuñ ñi ñu commandé woon, ñëpp arrêté nañ, bàyyi nañ photo yi, dematuñ. Da ngay liggéey oto ba pare sax, borom dootu jël, di ko jël. Oto yëpp a ngi ñëw gaare. Képp kuy ne ci Côte d'Ivoire, nekk diaspora bi, yëg nga loolu moom. Ñëpp ak sonn fi ndax Yàlla laal nañu ñëpp.
Ah, jërëjëf soxna Faty. Fii laay wàccee suma kàddu, di jox suñuy téléspectateur beneen rendez-vous toujours ci télévision Futurs Médias.
Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Génn nag Afrique, wutali États-Unis d'Amérique. El Hadj Ndaw la muy waxtaanee. Xam ngeen ne itam jàppal ma jàpp gi fépp la. Foofee itam nguur ga ma ngay jël ay ndimbal di ko jagleel ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Waaye itam jox na kàddu ku xam-xamam wàcc jëm ci wàllum diine, mu woote jàmm, woote itam booloo nekk benn. Ci États-Unis, El Hadj Ndaw la ñu fay fekk. El Hadj, ñu ngi lay ziar.
Ginnaaw bi ñu nuyuwaat téléspectateur bu TFM yëpp, di wax ne dugg nañ ci weeru koor bi ci bismillahi rahmaani rahim, di ci waaj a pare ci alhamdulilahi rabbil alamina. Di leen fàttali rek ni fii ci États-Unis d'Amérique ñu ngi koy waajal bu baax. Xëy na mu nekk samedi wala dimanche, waaye samedi lañ ko gën a yaakaare. Di leen wax ne tamit am na loo xam ne ñu ngi koy dund fii, muy xiif boo xam ne nii mu ngi commencé di dal doomu américain yi, lu mel ne food bank, plus de des centaines de des centaines de personnes yoo xam ne nii ñu ngi soxla ndimbal. Donc nguuru Amérique mu ngi ak gouvernement avec municipalité yi, ñu ngi leen di jox ñu lekk pour wane rek ne mbir mi fu nekk la nekk. Weer bi julli gi ñu jëm tamit, muy korité bi, lii cité bi wax ak nguur gi mooy que ne néegu Yàlla yëpp dañ koy continuer tëj ko, ndax mooy li nga xam ne mooy li gën a wóor. Suñu gan gi tey nag mooy Imam Mohamed Ndiaye, moom la ñu débaayee, dina nekk lu am solo.
Alhamdulillah, mbokku àddina bi, mbokku jullit yi, mbokku Sénégal ñi nekk biir Amérique ak li ko wër yëpp, ñu ngi leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalal suñ kilifa di représente xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, muy Cheikh Ahmed Ibrahima Niass, Cheikh Baye Ahmed Ibrahima Niass, ñu gën kaa xam ci Baye mu Papa Dam, ak mboolem ñu bokk ak moom liggéey bi fii ci Amérique ak li ko wër. Ki ci jiitu mooy président Alxaaji Mansour Diassé ak mboolem ñu koy jàppale yépp. Ñi ngi ànd ak yéen di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi àndee woon ak yéen ci njëlbéen weer wi, noonu la ñuy ànd ak yéen ci mujj ak weer wi, di leen wax iid mubarak wa kullu aamin wa antum bi xayr. Léegi nag liñ doon dund ci weer yi passé ba léegi ñu ngi koy dund, mooy feebar bi, te kenn bu ko kenn laam-laamee na am na wala amul. Léegi yaakaar naa ne ñëpp jàpp xam nañ ne te dëggal nañ ne gis nañ ko, ndax gis nañ mu dal seeni mbokk ak seeni communauté. Kon nag ku nekk na nga des sa kër ba Yàlla dogal mbir mi jógee fi, te ñaan ñun ñëpp Yàlla nangu suñ ñaan ci weeru ori bi nii, Yàlla bum dem mukk lu dul nga xam ne yóbbaale na feebar bi. Kon nag ñu ngi leen di fàttali incha allahu ku nekk sa kër ngay jullee, borom kër gu nekk ilimaan la ci biir këram, mu jiite njabootam.
Julli korite fi jant bi fenkee ba fi zawal jotee muy tisbaar, diggante boobu heure bu mu fi am temps rek mun na fee julli korite. Na fekk na nag jiitaloon na génne muutam kooram, jaarale ko ci xarale yi nga xamante ni moom moo xew léegi, comme Zelle, comme Quick Pay, comme Cash App yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal feet ak jàmm, yaa nañ ko fekkee ati at. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soxna Fatou Dieng, lii lañ leen indiloon tey di wax jàmm ak jàmm, fu jàmm newul dara new fa, di leen wax déwéniti.
El Hadj Ndaw ca Amérique, ñu jeexaleek Europe, dem ca réew mu ñu naan Italie. Foofee institut de prévoyance bu jàppatoo lu jëm ci wàllum assurance mi ngi wax itam ci mbas mi ak limub ña fa faatu. Augustin Faye ca Italie. Augustin.
Jërëjëf Soxna Faty Dieng, ñoo ngi lay fay di la nuyu it, di nuyu rek ñëpp ñi nga xam ne nag ñoo ngi seetaan rek Miroir Covid 19. Ci réewum Italie, ni nga ko waxee rek, institut bi yore prévoyance sociale ñu duppee ko INPS, maanaam IMS, ci gëstu nag yi ñu def génne nañu rek xayma ne ñi faatu ci réewum Italie ci diggante weeru mars ak avril toll nañu rek ci 156 429 ci ay doomi aadama. Institut gi di INPS nag, seen statistique dañu ko wér rek ci ay xayma, ñu natt ko nag ci diggante weer yi di mars ak avril, dalee ko nag atum 2015 ba atum 2019, ngir mën a am rek lii di moyenne gi. Naka noonu protection civile gi nag di àddu bés bu nekk ci bilan gi jëm nag ci ñi faatu ci Covid 19 gi fii ci réewum Italie. Ñoom nag ci seen xayma ci diggante weeru mars ak avril nag, ñi faatu rek ci réewum Italie ñoom daal ci 27 938 ci ay doomi aadama lañ toll. Institut gi nag di INPS di yëngu nag ci wàllu prévoyance sociale di laaj rek différence gi nag te toll ci 19 000 ci ay doomi aadama te faatu, lan moo leen faat, ndax jàngoro mbas mi la am déet? Ci wàllu woowu nag INPS nee na rek waa protection civile war nañu defaraat seeni ay façon yi xayma, ndaxte ñoom it gis nañu rek ne ñu bëri nag ñu faatu ci diggante weeru mars ak avril waral na ko nag jafe-jafe yi mbas mi nag indi niki confinement gi, waaye it mën a ñàkk dem rek ci bërëbu fajukaay yi ndaxte dañoo fees, waaye it bañ a dem ci l'hôpital yi bu fekkee ne sax da nga feebar am ab jàngoro, bañ rek ñu wàll ci mbas mi. Ci seen gëstu ba tey rek INPS di yëngu ci wàllu prévoyance sociale gis nañu rek ne bu fekkee ne mbas mi am na ñu mu faat directement, am na it ñu mu faat indirectement, ndaxte it kenn dépisté wu leen, ñu nekkoon it ci seen biir kër. Ci tënk, INPS di yëngu nag ci wàllu prévoyance sociale gis rek ne waa protection civile di joxe nag statistiques yi warees nañ cee boole ñooñe. Fii ñuy àddoo ngeen di teewlu nag 32 486 ci ay doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi fii ci réewum Italie, ci li protection civile nag génne niki démb. Mu nekkoon liñ leen indiloon, Soxna Faty Dieng, niki xibaar ñeel mbas mi fii ci réewum Italie, di la jox rek dig daje ëllëg nag ci beneen numéro.
Augustin Faye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Jeexalee mbokk yi ak ni ñu dooree muy miroir Covid 19. Tey 22 fan ci weeru mai atum 2020, Sénégal am na lim bu yokk ci ñi amoon, muy 97 ci ay cas yu bees. 83 yi nag cas contact lañ, 14 yi di ay cas communautaire. Bu leen xoolee itam ñi ñàkk seen bakkan, lim bi yokk na, fi mu ne nii ñi ngi ci 33. Mbas mi ba mu duggee ci réew mi ba léegi li ko manqué 3000 bariwul ci ab lim. 2 fan la woon ci weeru mars atum 2020. Ci fàttali, tey 22 fan ci weeru mai, ñu ngi ci 2900 ci limub doomu aadama ñi ko am. Ñi nekk ci am pàcc ñi ngi toll ci 100 1564. Ñi wér moom ñi ngi ci 1311, 11 sonn lool itam. Bu leen xoolee itam ba tey carte Sénégal, 11 région ñi ngi dund ak mbas mi. Bu weesoo Matam, Kaffrine ak Kédougou, daanaka lëmbe na réew mi yëpp. Mbokk yi, miroir Covid 19 la woon ci Télévision Futurs Médias. Du ma taay di ko wax, di leen jaajëfal yéen suñu téléspectateur, naka noonu suñu correspondant yi, moo xam ñu ne ci biti réew wala ñu ne ci biir réew mi, équipe technique bi, équipe de coordination bi, waaye itam suñu naataangoo yi nekk ci kër gi di jàpp ci liggéey bi. Dig leen daje ëllëg ci kàttanu Yàlla ak Ibrahima Kane. Desandi leen ak programme yu Télévision Futurs Médias. Bu leen fàtte distanciation sociale, ñàkk sa bopp, ñàkk ñi ngay jëflanteel. Yal nañu borom bi muccal ci mbas mi.